Ki nga xam ni mooy Amadou ak ki nga xam ni mooy Ibra, ci ginnaaw bi ñu jëlee xale bi bàyyi ba seen yaay dem, ngir bañeel gu ñu bañ gone gi nga xam ni seen yaay fore na ko ca àll ba, daat koy indi, daat koy dëkkoo ngir mbëggeel gu mu am ci moom. Ñoom ñaar nag, ginnaaw bi ñu jëlee xale bi ngir een guñ ko een ngir bëgg a rey xale bi, ca lañ ko jëlee daldi ñëw ba ci digg àll bi, gas pax mu xóot ngir dugal ci xale bi. Ba nu gasee pax mu xóot, ca la ki nga xamante ni mooy Amadou daldi xaw a ragal tuuti, ni ko:
Ibra, teñ koo bañ a suul, man de sama fit wi dalatul dara, teñ koo sànni nii ci àll bi rekk dem, ndax wóorul dara, nañ ko bañ a rey. Gis nga Amadou, gis nga xale bii, ginnaaw indi nañ ko ba fii, nañ ko rey rekk, ndax ginnaaw indi nañ ko ba wax ci rey li ñu bëgg, buñ ko bàyyi, ndax buñ ko bàyyee li ñu bëgg duñ ko am benn yoon. Sama yaay ginnaaw moom dem na ba xale bii moo ko gënal ñun ñi nga xam ni ay doomam la ñu sukk ñu jur, nan ko suul. Ah, kon de Ibra, ginnaaw noonu nga ko gisee, ah, nañ ko suul, nañ ko suul, loolu amul benn solo, waaye nag nañ ko suul te dem. Kon nañu def lu gaaw bala ñu fiy fekk.
Ca anam boobu nag ñoom ñaar ñu daldi waxtaan ba juboo ngir suul xale bi, daldi dem bàyyi ko fa. Waaye nag ca noona boobu nag xaj bi ndeke mu ngi leen topp di leen xool. Xaj bi moom itam dem na ba ñoom ñaar ñii ñemeetu ci kenn, ndax ni muy daj ci kër gi moom sax xajalatuñ ko ci kër gi. Ci anam boobu nag ca lañu daldi gasee pax mu xóot lool, ñuy gas, ñuy gas, di nekk foofu di gas, di gas, gas pax mu xóot lool. Ca lañ ca daldi dugalee xale bi, daat ko fay suul, daldi daw dem ñibbi ci ca kër ga. Bu ñu ñëwaatee ba ci biir kër gi, ki nga xam ni mooy seen yaay bi mu ñëwee xool xale bi ci ruq yépp, dugg na fi ci kër gi, dugg ci néeg ñax yi, dugg ci wanag wi, waaye gisul ki nga xam ni mooy xale bu góor boobee nga xam ni fore woon na ko ca àll ba. Moom itam mu daldi yuuxu yuuxu yi metti lool, yu foor lool. Ca la nag waa dëkk ba daldi dikkee. Bi waa dëkk bi dikkee ni ko: "Ah, yow de soxna si, yow lan ngay yuux?" Mu ni leen:
Man de sama doom ji nga xam ni moom la ma chef de village bi joxoon pour ma yar ko, ma téye ko fii, moom laa jékki saa xool ko gisatuma ko, mu metti ma lool. Ay ku may dimbali ba ma gis sama doom jaaju. Ah, way sama ndey.
Ba mu waxee loolu, ca la ko chef de village bi daldi koy tontoo.
Ah, yow soxna si, ana xale bi naka la fi mën a ñëwee ñëw gu gaaw gii ba pare demaat ci dem gu gaaw gii? Ana xale bi fan la dugg ak xale bi fan la nekk? Loolu dama bëgg yéen waa dëkk bi yépp ngeen jug dugg àll bi ci bi muy gën a gaawee, ndax lii moom nekkul loo xam ni war nañ ko seetaan ñun waa tund wi.
Moom yaayu xale bi di jooy jooy yi metti lool ngir bëgg ku ko dimbali, ngir bëgg ku ko wallu ba mu gis ki nga xam ni mooy doomam joojee. Ca la nag chef de village bi bi mu waxee loolu ni dama bëgg yéen ñépp ngeen dugg ci àll bi ci ni mu gën a gaawee, ñu daldi dem wëri ji ko. Moom yaay ji nag xamatul naka lay def, waaye ca anam booba ca la xaj bi moom itam daldi demee ci biñ ko suulee ci saasi, mu nekk fa di ko sulli. Bi mu ko sullee, tombanteeg waa dëkk bi daldi dugg ci àll bi di wëri ji, waaye moom xaj bi ci la daldi sampee aw xelam. Ba mu sampeew xelam daldi daw wuti ji sa dëkk ba. Ba mu yëgsee mu nga fekk ki nga xam ne mooy yaayu xale bi. Ci anam boobu yaayu xale bi di jooy jooy yu metti lool, jaaxle, daa di am cofeel lool ci xale bi, mel ni moom moo ko jur, waaye tamit ak bëgg goo xamante ni si def na ko ci moom, daa di jaaxle. Ca anam boobu noonu ca la nag xaj bi daa di egsee ci kër gi. Ba mu ñëwee mu ngay mbow mbow yu metti lool.
Ah, man de sama xaj bi musta def nii.
Ay mu ñëw di yuuxu yuuxu yu metti yii. Ah, man de dama yaakaar ni jàmm xewut. Xaaral ma jéem ko.
Ca noona ca la daldi jëlee li nga xamante ni si moom mooy tànkam, daldi topp xaj bi. Ba mu ko toppee moo xaj bi ñu jël yoon wi, waa dëkk bi am ñu topp ñu ci topp ñoom itam ne xaj bii de doxul jàmm. Ca la ñu daal di dikkee ba foofu noonu nga xamante ni fa la ko doomam yi suul. Ñu dikk fekk xaj bi daal di sulli doom ji, moom itam ci la daal di taxawee. Mu daal di fay taxaw di wax ni ana kan moo war a def jëf ju bon ji? Ay man xanaa lii du sama ñaari doom yi nga xam ni ñoom laa sukk jur ñu may faye lii tey. Man de xam naa ni ñii dong la war a doon. Ca noona nag ca la daal di jëlaatee xale ba daat koy yóbbu ca kër ga. Ba mu demee mu egsi, chef de village bi daat koy dénkaat ay kàddu.
Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am borom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yëpp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom wooteel ci 78 136 96 06 ak Sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi, seen aajo yëpp day faju.
Xale bi na nga fexe ba téye ko sa fukki loxo ak ñaar. Xale bii nekk na xale boo xam ni boo ko téyee ëllëg mën na laa dimbali ci sa àdduna. Bul ko sàggane mu. Yéen waa dëkk bi nag dinaa wax ak yéen. Xawma ana ku ci def jëf ji bon ji, waaye nag dina ko gis. Bu ngeen nag jël doomi jàmbur di ko suuli moo des ci dëkk bi. Nañu dem. Tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dox daje. Na leen leer ne nag lu waay di def lu ci nekk ak looy leble nanga ko mën a fay bu ëllëgee, waaye lii moom yéen a gën a xam ni du lu baax.
Moom nag bi ko chef de village bi waxee loolu, mu daal di jël doomam joojee daat koy protéger lool, daat koy taf ci boppam, wane ak mbëggeel ci moom, waaye wane tamitam ak fonk gum ko fonk. Saa yu xëyee da koy toppatoo, jàppe ko comme doomam yi mu jur. Waaye ay doomam tamit taxul ñu bëgg seen yaay dara. Ci ginnaaw bi nga xamante ni jël nañ xale bi, maanaam jël na xale bi daat koy taf ci wetam, ñoom itam ñu daal di bàyyi kër gi, maanaam defaratuñu dara ci kër gi. Bu ñu xëyee dañuy dem doxi ji, maanaam di naan ak di def yeneen ak yeneen. Waa dëkk bi di leen jàmbat. Kër gi buñ fiy dugg añ moo leen fiy indi wala loo xamante ni mooy reer wala tëdd si. Ñoom tamitam ñu mujj daldi nangu li nga xamante ni si mooy meer bi def na ko. Ca la ñu daldi nekkee ca kër ga ci lu yàggul dara. Ca anam boobu ñu dox ci lu yàggul dara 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 dara. Ca la nag meer bi daldi waxee ak ñoom, xale ba continuer di fa nekk. Xale bi nag continuer di fa nekk. Ci ay at yu yàggul dara, xale bi tamit daldi màgg, waaye nekk jàmbaar, nekk tamit ku pasteefu, nekk ku fonk meer bi, ba waa dëkk bi daat koy naw ci loolu. Mu nekk koo xam ne dafa teel a xam àdduna. Ca noona nag ca la daldi nekkee ca kër ga, waaye ñooñu xajaluñ ko ci benn yoon, xajaluñ ko fa muy doomi meer bi.
Yow xam nga lan lan bëgg? Nga dem ci sa kër ndey ak baay. Fii du sa kër baay. Soo bëggee kër baay danga koy wuti ji. Moo gën nga nekk ci kër baay jàmbur di fi lekkee ka naane. Aca jógal fii na gaaw. Loolu noonu mooy li nga xam ne moo am boobu ba léegi sama yaay dala koy nëbb.
Ginnaaw biñ ko waxee lool nag, mu taxaw soke, daa di jaaxle lool.
Moom mi nga xamante ni mooy góor gi. Ginnaaw moom nag mu daal di jaaxle, xamatul naka lay def. Ca la daal di commencé di xalaat ci xelam ni ay man ndeke man dëkkuma ci kër gi, ak man li ma daj ci kër gi, ak man nekk gi ma fi nekk tey ànd ak ñii, ndeke ñoom tey ndeke ñoom ñoo ma gën a bañ ndeke. Ca noonu nag ca la daal ni xaaral ma ñëw dem ci meer bi. Boo bëggee xam li nga xam ne mooy eggale maawu vidéo bi, dama bëgg nga abonné te activer ci cloche de notification. Histoire bi nag dafa nekk histoire bu gudd lool, moo tax ñu koy def ay partie partie ba keroog histoire bi di jeex. Mu nekk histoire bu am solo lool.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Yow mi nga xam ni da nga am borom kër, ngeen am ay wax ak ay jaxasoo, damaa yor nopp boo xam ne lafu sër laa ko tuddee. Yow mi bëgg fas sa borom kër ci sa lafu sër, nga xam ne fu mu mën di dem du fa tekki tubayam, wala yow mi nga xam ne sa soxna wóolu gi des na, wala bëgg nga koo ñàkk ba kenn du ko tiim, bu njëggantee ma defal la ci nopp boo xam ni dara du ko dindi diirub li ngeen dund yépp yéenay ànd. Yow mi nga xam ne dañ laa dig takk, nga dem ba ci biir ñu bëgg laa war, wala ñu dig la.